Local, perte législative.
Non, Yéen journaliste, da ngeen jàpp ne xale bi.
Am solo moo tax président Macky Sall yàggoon ko bëgg gagné.
Non, dama ne da ngeen jàpp ne yéen Dakar moo gën Matam wala Dakar moo gën Kaolack, loolu ngeen jàpp.
Mënu fexe ba gagné Ñun moom mën nañoo jox sa askan bi wax la ñu wax.
Ah déedéet, dama lay laaj rek.
Mënut a nekk laa lekk moom te ñoru.
Ah waaw, carte d'identité bu ne moom, carte d'identité ak carte d'identité, carte d'identité la rek. Urne urne la. C'est-à-dire que ñi ne Dakar am nañu sañ-sañu voter contre Macky Sall, mais nan la seen voix ëppee gën a tekki voix ñi nekk Kédougou, Salémata? wala ñu nekk nangam sax.
Non, loolu kenn mësu ko wax. Dañu ni quand même Dakar di capitale, di région te bu am solo ci cartographie Sénégal, ngeen bëggoon ko gagné lool, ngeen yàgg ko bëgg gagné.
Dakar, Macky Sall mosu koo gagné.
Waaw, loolu laa wax.
Amul mberteel.
Waaw, loolu laa wax. Dama ni amul mbetteel, waaye quand même bëggoon na quand même gagné ko peut-être balaa muy jugee balaa muy jugee ci bopp réew mi.
Moom laa la wax. Xam nga li am ci élection yi Li am ci élection yi mooy, c'est-à-dire que ni yaa que le département de Pikine bi ñu perte te daan ko gagné bis bu nekk.
Te ba tey gagné wu ko.
Peut-être que sax xaw na ñëw xaw a yéem ñu bëree bari bari. Ça nous l'acceptons. Mais élection locale, Macky Sall daf perte Dakar, perte Guédiawaye, perte Rufisque. Il les a perdus. Pikine rek lañ gagné woon.
Mais message bi nga xamante ni sénégalais dañ ko lancé quand même ci législative yi, Sanctionné quand même li nga xamante ni moo di les transhumants.
Loolu am solo ci laaj bi yëpp.
Ba tey mu mel ni président Macky Sall moom moom comprendre lu ni mel.
Non, ils n'ont pas sanctionné sax. Non, Man gëw ma ni dañ sanctionné président Macky Sall.
Mu mel ni mu mel ni comprendre lu ni mel tax ba mu accepter peut-être benn voix au Pape Diop. Ani tey ji lu waral loolu?
Non, non, non. Xam nga, du voix wu Pape Diop, c'est-à-dire que assemblée compromis la. Assemblée nationale noonu lay fonctionner. C'est-à-dire assemblée nationale dafa am ay manœuvres ak ay compromis. Assemblée yëpp la. Te fi ñu jëm nii daf koy laaj. Fi ñu jëm nii dañ koy laaj. Da koy laaj.
Fan ngeen
Am na sàcc bu nekk Yewwi boo xamante ni dafay laaj ñu amnistie ko. Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall. Xam nga moom sàcc la, tribunal la ko àtte ne sàcc la, ñu tëj ko, mu perte ay droits civiques am. Pour ñu amnistier ko, bon voilà, il lui faut trois cinquièmes de l'Assemblée nationale, 99 personnes. Kan ci ñun moo am 99? C'est des compromis, c'est des manœuvres qu'il faut faire. Waxtaan la. Yaa ngi baax li ma wax. Y a aussi le fils de Ablaye Wade qui doit revenir.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw. C'est possible.
Voilà, donc kooku aussi dafay soxla ñaar.
Amnistie quand même. Ak lu mu mën a impacter ci politique.
Non, Soit amnistier wala ñu réviser procès. Loolu lay laaj. Donc yàllaa xam, mais en tout cas il aura besoin de, voilà, fii kii jaar. Y a un autre boo xamante ni sous le coup d'une condamnation pour perte li nga xam moo tax ay droits civiques am, xam na boppam mooy kii daw. Est-ce que comprendre nga? Donc kooku tamit il aura besoin bu Voilà.
Mais ñëwu Pape Diop ba Ñëwu Pape Diop, lu waral tey jii président woolu ko bokk wala bokk mu woo ko ngir mu ñëw
Non, yéen nag xanaa nag da ngeen gëmul li Pape Diop wax. Pape Diop nee na discuté wul ak président Macky Sall. Man loolu laa jàpp.
Non, mais bu fekkee gis na la moto mu ñëw, loolu moom loolu ci xelu ko Pape Diop kan lay nax?
Non, xam nga lu tax mu ñëw? Pape Diop. Non, Pape Diop, non, Pape Diop naxul kenn. Pape Diop est un homme d'état. Xam na, man dama dama déglu Nafissatou Diallo.
Mais ba naka ngay ñëwee fuñ la woolu? Naka ngay ñëwee fuñ la woolu?
Dama déglu non, dama déglu Nafissatou Diallo mu wax benn wax bu am solo ci live Mati Fall.
Fuñ la woowul?
C'est-à-dire que dañ jëm jamono joo xam ni il faut que les hommes d'état dajaloo autour de l'état pour protéger état. Fa lañ toll.
Parce que l'état est menacé.
Waaye super menacé. Il y a un fils de rebelle qui est là à rôder autour de l'état. Kooku jarul jox réew. Billaay wallaay.
État ak ni mu amee doole, nga ni benn nit boobu moo ko mën a menacé.
Non, waxuma état ñàkk dooleem de. Am état am doole moo tax ñu ne ciix ñëpp.
Ah, kon la moo tax état wala soxla protection.
Sénégalais, ils ne comprennent pas grand chose. Moo tax dama ne les politiciens, la justice fera son travail. Justice na def liggéeyam. Mais politiciens là ñoo war a fagaruwaat dem défendre li nga xam ne mooy l'état et au-delà de l'état, la nation sénégalaise.
Da nga jàpp ni jéego yooyu daal la Pape Diop teg ci acte bi nga xamante ni posé na ko.
Pape Diop loolu la wax. Loolu la wax.
Waaw, loolu la wax gaa moom.
Da ngeen di gëm li mu wax nag. Wax dëgg yàlla Pape Diop mu kàllaf la.
Waaw, dama ni loolu la wax, mais tey
Pape Diop, man dama ko xam. Abdoulaye Wade au fait dafa yarul ci njabootam gi ñoo xamante ni dañuy fowee li nga xamante moom mooy li maam liggéeyul depuis loolu ba léegi, muy Pape Diop, muy Macky Sall, muy Idriss Seck, muy Karim Wade, ñun ñëpp. C'est-à-dire dañoo gëm ni Sénégal ndono la, ndono dañ ko donn ci Senghor, donn ko ci Abdou Diouf.
Ñëpp nag gis nañu ni Pape Diop tànk yi nga xam teg na ko, dara nekkul ci xob bi lu rek fexe ba famille libérale bi retrouvé wu.
Liggéey liggéey bu am solo. Mais Pape loolu la yàgg liggéey.
Te moom sax dàqul loolu.
Yàlla na, maa ngi ñaan yàlla ci barke ajjuma ji, yàlla na yàlla sottal li muy liggéey. Billaay wallaay, yàlla na yàlla sottal li muy liggéey ba Ablaye Wade dund fekk dajalewaat na njabootam yëpp.
Mais kon daal
Billaahi, man loolu laa yéene, loolu laa yéene Ablaye Wade.
Mais ba loolu su amee day dëggal li nga xamante ni thèse bi ñëpp gis que ni tout sauf Sonko ngeen teg yéen.
Ban lan? Tout sauf kan?
Tout sauf Sonko.
Non, Sonko n'existe pas.
Ah.
Yéen yéen a ko existé loolu.
Non, mais déet nag, déet nag, gis nga nag, xaaral, xam nga nag bu ñuy waxtaan sénégalais yi lañ jàkkaarloo, bu ñu leen yëpp.
Sonko daal instant yi am na morom ci langue politique bi, na wax ak moom. Pape Djibril Fall mooy moromam.
Na wax ak moom. Macky Sall ak ay ñii duñu moromam.
Non, laataa ñuy ñëw sax ci kaw Sonko.
Pape Djibril Fall mooy moromam. Man fu mu toll nii bañ na bàyyi naa di wax ay Macky, Ousmane Sonko, Pape Djibril Fall mooy moromam.
Laataa ñuy ñëw ci Ousmane Sonko ak candidature am ak yenn actualité yi nga xamante ni topp toftal na ci Pape Djibril boobu nga taxaw également jamono jëlee, mu ngi au cœur quand même de l'actualité ak tuuma sans cesse yi nga xamante ni peut-être wala bokk kaddu yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg, ñu koy teg ci kawam. Gis nañ ku mel ni Amidou Thiam di njiital MPR, moom it joxewoon li nga xamante ni moo di caution, ñu dem ci législative, moom it def na ay révélation ni Pape Djibril da ko wor war. Yooyu tamit déggoon nañ ko ci ki nga xamante ni moom moo di Amsatou Sow Sidibé.
Xam nga, Pape Djibril Fall xale la, dañ bàyyi jàmbur. Xale la, Ousmane Sonko dàq koo jàng. Ay ñooñ nga wax, ay Amadou Thiam ak yooyu, nañ dem wuti luñ gañe. Amsatou Sow Sidibé daa war sax toog di wax ne dama doon topp ci ginnaaw Pape Djibril Fall ak lim fi politique yëpp jàngale ko. Pape Djibril nekk xale bu ndaw, dem wuti li muy am, Sénégalais yi wóolu ko, teg ko foofu. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire que Pape Djibril dañ ko bàyyi mu mener son chemin politique. Yaa de bàyyi ma wax. Maintenant, bu fekkee ni Ousmane Sonko nag léegi moom dafay nekk rek que ni voilà, ma waxal ma ne Pape Djibril moo dàq jàng Ousmane Sonko fuuf, bokkuñu sax.
Mais pourquoi ngeen bëgg leen monter yéen?
Non, ñoom ñaara.
Waa Benno temps seen stratégie bi ngeen teg.
Dama ne
président Macky Sall peut-être moom mënulul dara kii di Ousmane Sonko.
Dama ne
Sonko peut-être jaaxal na ko. Léegi ngeen bëgg ëffal ki nga xamante ni moo di Pape Djibril ak Ousmane Sonko, def leen ay noonu.
Lël koo xarafandool, lël koo xarafandool. Ousmane Sonko, Pape Djibril mooy morom, te Pape Djibril sax moo ko gën.
Ah, kàddu yi nga wax leen na de.
Nga fuuf, bokkuñu sax.
Non, xaaral.
Pape Djibril moo ko gën fuuf, bokkuñu sax.
Ay nit yu nga xamante ne Yàllaa ñu bokk sàkk ñëpp, bul gën a lente, mais dama ni ci
Waaw, inna akramakum la Yàlla wax, indallahi atqaakum.
Waaw, mais
Ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Man gëm naa, dama jàpp ne man xam naa ne, xam naa Pape Djibril bu baax, xam naa ni Pape Djibril moo gën Ousmane Sonko.
Mais pourquoi ngeen bëgg leen ëffal donc la stratégie politique bi ngeen teg?
Ëffal lan? Ëffaluñu.
Non si, parce que bu ngeen demee ba ni non, kii mooy moromam, kii la war a defante,
Ousmane Sonko, première participation am, il a eu moins de 40 000 voix. Boy bi, Pape Djibril, première participation am, il a eu 52 000 voix. Du moromam, jaar jaar bi du benn sax. Laajal Pape Djibril CVM, nga laaj Ousmane Sonko CVM, bokkul sax. Ousmane Sonko, Pape Djibril mooy moromam, na wax ak moom. C'est-à-dire que ni ay ñi muy jéem a diir mbagg duñ moromam, très sincèrement. Et man j'aimerais mieux même sax que Benno Bokk Yaakaar yooyu ñu bañ, ñu bàyyi di tontu Ousmane Sonko, maanaam na dem ak moromam ci làng ji, maanaam voilà, lël ko koo xarafandoor quoi.
Mais kon kàddu yi nga xamante ni quand même ñu ngi koy véhiculer di ko tuumal Pape Djibril, jàpp ngeen loolu yëpp juste pour dénigrer li nga xamante ni moom.
Ah, man daal benn nit laa fi tuumal ko, kenn sañuy wax tuuma, mais tuuma Pape Djibril rek la ñuy wax. Ousmane Sonko lu gën a bon lañ ko tuumaal.
Non, laataa ñuy ñëw ci Ousmane Sonko, sa gis-gis ci selon Ousmane Sonko.
Loolu amu ci gis-gis, c'est-à-dire que ni man, pour man, Pape Djibril, xam nga man ak moom bokkuñu parti, bokkuñu parti. Bu génnoon fii di campagne, damay jàkkaarloo moom campagne contre moom, mais mënees na am ci moom yaakaar.
Non, mais li ñuy wax naan yéen stratégie bi ngeen teg mooy tout sauf Sonko, mooy que noppi ngeen sax ngir jàppale ki nga xamante ni moo di Pape Djibril tey jii bu sampoon.
Non, jàppale ko pour lan? Macky Sall am ay Déedéet, jamais.
Bu sampoon nan?
Loolu li may wax rek, loolu bokkul de. Macky Sall am ay doomam, am njabootam, am ñoo xam ni ñoo Pape Djibril toll leen sax ci tëstal, ñoo am ñoo war a yor réew mi ëllëg bi Macky Sall jógee. Man dama lay wax nii parce que tout simplement dama xam ni booy bi ñuy jéem a sëkkatal nii di ko jiiñ lu nekk nii, bon, parce que tout simplement am na ambition, jóg na raw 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 ki ñu yaakaaroon, ñu yaakaar ne Pape Djibril moo dàq jàng tafa kii laa Ousmane Sonko. Ousmane Dara, c'est l'homme politique le plus nul du Sénégal.
Mais quand même, mais quand même, mais quand même. D'accord, mais quand même.